Yenn saay nga am bànneex, bànneex wëlbatiku doon naqar. Yenn saay nga dund mbégte, mbégte mujjee doon sa nattu.
Bébé, j'arrive.
Ci benn bis mën nga cee am, ci benn bis mën nga cee ñàkk. Waaye saa yoo wootee wallu, bëgg nga ñu dégg la.
Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñoo ngi fii tey ci Kaddu Askan Wi TV, la voix de la jeunesse, nekk Tivaouane. Ñu fas yéene waxtaan ak population de Tivaouane, def benn trottoir, waxtaan ak citoyen Tivaouane yi, waxtaan ndaw Tivaouane, waxtaan li nga xamante ni moo xew ci Tivaouane récemment. Donc ñu ngi fii tey ci nga xamante ni mooy Diallo, fi ñu war a démarrer, war a waxtaan ak les riverains, waxtaan aussi la population de Médine et la population de Diallo. Ñu xool nan ak naka lañ mën a saafara jàngoro yi nga xamante ni moo mën a am Tivaouane, lan lañ war a saafara li nga xamante ni moo xew Tivaouane tey jii, ñu apporter ay solutions. Merci beaucoup. Ñu ngi ci Kaddu Askan Wi TV, la voix de la jeunesse. Nuyu sëñ bi, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ñu ngi fii tey ci Kaddu Askan Wi TV, la voix de la jeunesse. Tey nan ngay gisee situation bi nga xamante ni moo xew tey Tivaouane ak yi nga xamante ni moo ci am lépp lépp ci dégg?
Waaw, situation bi am Tivaouane tey jii, jeune boo laal ci xolam rek ndeysaanam métti na ko. Tey jeune boo okk rek tey jii nii lii daw na ci yaramam. Ba tax na ñoo ngi masawu jeunes yi nga xam ne ñoo nekk Tivaouane yëpp, di masawu it ca fa nga xam ne fa la amee. Nekk na loo xam ne tamit faaw état bi jël ci mesure, ndax li nga xam ne amuloon Tivaouane mu dem ba am Tivaouane rek dinañ jaaxle trop. Waaw, dinañ jaaxle, te yaakaar naa jeunes yi nag ñoo ngi bëgg a sànku ci lii. Waaw, soxla nañ ci ndimbal bu baax a baax, ñoo xam ne mën nañoo taxaw jeunes yi, delluwaat ci seen xel ba bépp ñaawteef boo xam ne rek amu fi woon mu bañ fee am. Ndax boo xoolee tey jii, tey mën naa ne lii day xaw a saltal image u Tivaouane, te Tivaouane baaxul, lii du culture am. Waaw, Tivaouane tey jii boo nee Tivaouane rek sa xel day dem ci Cheikh Seydil Hadji Malick, jàng jàngale, daar ja, tool ya. Kon tey jii bu ñu ñëwee ba Tivaouane yu mel ni di fi am rek, day xaw a triste daal. Waaw, ñoo ngi tàllal état bi loxo, macha Allah, mu ñëw defaat liggéeyam bu baax a baax, tabaarakallah.
Bi xew Tivaouane, j'espère que am nga ci xalaat bu baax a baax jëmale ci ndaw ñi nga xamante ni tey jii lii jiwee ji am Tivaouane fii, muy xeex bi fi am, yaakaar nañu mënoon na ñàkk. Tey jii yéen ñi nga xamante ne ay si yéene suñu yaay, war ngeen ci am benn taxawaay bu mat sëkk boo xamante ne war ngeen tax. Ban conseil ngay jox suñu seen sa moroomu yaay booy?
Maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di digal daal pour ñu yokk kaaraange gi daal, ak ba pare ñuy dawalante yërmande, di laabirante seen biir daal. Parents yi jóg pour seen éducation doom. Xale doo ko may liberté ba mu ëpp, bu tàmmee du am liberté ba muy xale rek day continuer. Nañuy xool xale yi, encadré leen te ba ñuy xale, bañ leen a may liberté bu bëri, ndax xale bu amee liberté rek ci lay am fit. Loolu daal xam naa ne war nañ cee góorgóorlu bu baax, ndax xale, waaw.
Ndax ci côté sécurité bi ak ndaw ñi, nan nga ko gisee?
Wallaay, ñu gën a góorgóorlu daal ci sécurité bi, te ñuy xool yenn mbedd yi, ñu dimbaliñ ci leeraay yëpp daal, ndax lu bëri fu lëndëm rek la ñuy ñemee def yenn yi. Te parents yi ñu surveiller seen doom yi. Xale boo ko gisul ba yenn heure yi sax, dee ko xool, dee ko nemmeeku. Bu demee ba màggal loolu rek na bàyyi xel lu bëree bëri, te nga koy yedd. Xale danga koy yedd ci lu bëri, muy bàyyi xel ci lu bëri, ba bu ëllëgee du ñemee def lu bëri daal.
Loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom la suñu yaay wax jëmale ko ci waa Tivaouane. Nee na suñu yaay ku ci nekk na nga xoolaat yariñ bi. Nee na aussi tamit nañ veiller ci sécurité bi nga xamante ne moo am Tivaouane. Kaddu Askan Wi, la voix de la jeunesse. Tey jii lan ngay wax sa morom jagataay yi ak situation bi nga xamante ne moo am Tivaouane tey?
Waa, ñu lay nuyu Bekkaay bu baax, di nuyu sa caméraman, di leen jaajëfal, di rafetlu kàddu yi, rafet na trop. Ñun moom dañu jaaxle rek, parce que ay ndaw lañ di liggéey dëkk si dëkk bi, commencé di fi gis loo xamante ne mosuñu ko gis, muy lu ñaaw loo xamante ni si tey manque de sécurité bi ak violence yu ñu gis fii, ñun amuñu si luñ si wax parce que mënuñu ko régler. Parce que koo xam ne heure boo xëyee yaa ngi gis wala nga dégg wala nga dajeeg loo xam mosoo koo dégg, mosoo koo gis, da ngay tiit sa bopp. Parce que ñun pour le moment nii moom ñun dañoo jaaxle si violence bi am Tivaouane ak problème yi fi am. Heure boo yeewoo dégg loo xamante ni si tey day ub sa bopp te mosoo ko fi woon a dégg. Ñu nag leen rek la ñuy ñaan mooy police bi wala commissaire bi wala lu mu mënti doon, ñoom ñoo war a aar nit ñi. Parce que yii di xew Tivaouane miti na trop, miti na lool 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 lool. Arrêt boo dem yaa ngi gis lu nga xamante ni si tey war nga ko mën a régler, mais sañuloo ko régler, sañuloo ko wax, parce que munoo jote ak ñoom wala nga si nekk di jàppante ak moom balaa si nga téye sa bopp. Mais ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo yor kaaraange dëkk bi, ñoom ñoo ñu war a aar.
Di wër si arrêt yi, di xam xale yi si lan la ñuy dugg, parce que problème am na bu rëy rëy rëy, parce que fi ne xale 13 ans yi, 14 ans yi, man li ma gis ñu koy dox ak di ko def, nangu ñoo liggéey, nangu ñoo jàng, nangu ñoo def dara. Yaa ngi may dégg? Te loolu moom bu dee ba am si ay ndaw, war nañoo tiit suñu bopp. Violence bi bëri na trop trop. Heure boo yeewoo yaa ngi dégg loo xamante ni si boo ko dégg sa xol day jeex tàkk te doo si mën dara. Wax dëgg Yàlla, ñun moom bu ñu sañoon moom ñu gën a yokk kaaraange gi, wër si xale yi, couverture leen, jéem a lijjanti lan la ñuy def ak lu ñu dul def, parce que fi ne violence bi bëri na, doy na waar trop. Ñun moom dañu jaaxle moom, wax dëgg Yàlla.
Lan ngay wax sa moroom mi ndaw yi nga xamante ne ñooy yëngu ci Jakarta yi ci Tivaouane?
Waaw, ñooñu moom wax dëgg fa Yàlla, am na ñoo xamante ni si moom ñu ngi liggéey normal, soxlawuñu alalu jàmbur, so jëluñu alalu kenn. Mais am na ñoo nga xamante ni si nag tamit li naan li Olof Njaay naan ñi raas dem ak ñi raas ki bokkuñu, loolu la demee. Ba si oto yi, ba si loo mënti gis si àdduna, noonu lay demee. Ñii liggéey normal ak bokkut ak ñi nga xamante dañoo ñëw uniquement pour yàq. Te ñi yàq nag, ñun suñu moroom Jakarta, ñun mënuñu leen a défendre, parce que boo si rayante ak nit yaay tooñ. Boo demee si yoon, yoon du xam ne yow da nga doon lijjanti pour dëkk bi baax wala lu baaxul. Donc ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy yor yoon, ñoo war a wàcc si terrain bi, xam ñi liggéey tax a jóg ak ñi caaxaan tax a jóg. Dëkk bi moom fi mu toll nii, li ma la mën a xamal daal bekkaay mooy lu bariwul, mooy fi mu toll nii ñëpp a jaaxle. Man moom bu ma sañoon, maa ngi ñaan Yàlla heure bu ma yeewoo Yàlla dimbali ma jox ma leneen lu gën Jakarta, parce que fi mu ne liggéey Jakarta yàqu na. Ñun ñi nga xam ne ñoo si jub sax di si am loo xamante ne si moom la ñu suturloo, ñun dañoo tiit sax suñu bopp, dañuy ragal ñu boole ñu si lool. Te ñu organi ñun loolu taxu ñoo jóg. Ku ñu xam ba ñu juddoo ba léegi xamuñ ñu si violence, xamuñ ñu si benn problème, liggéey tëdd jàpp sa ñàmb. Mais fi mu toll nii moom dañu jaaxle moom quoi.
Macha Allah, loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom la sëñ Babacar tenir, jëmale ko ci ay mbokku Jakarta, maanaam jëmale ko ci waa Tivaouane, jëmale ko ci sécurité bi. Xam naa dañuy doxantu rek tuuti xool benn ndaw mi ngi nii tey bokk ci Jakarta maan yi. Tey situation bi am Tivaouane, nan nga ko jàngatee tey ak manque de sécurité bi ak ndaw ñi yor Jakarta yi?
Waaw, di ko métti rek, bon, nekkul lu ñu neex quoi, ndax li jeunesse bi moo si perte. Vraiment ñun ba ñu xëyee tey dañoo yeewu naqar quoi, parce que dara gënul métti nga yeewu tey ñu ne rey nañ fi ndaw. Ñun ñëpp la ñuy taxal. Waaw, te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Waaw, des na parce que sécurité bi ñu ngi def seen liggéey. Ñun jeunes yi ñoo war a mature, ñun ñoo war a mature, xam lu ñuy def. Te fii ku nekk sa magum bopp nga quoi. Waaw, wàññi drogue bi, surtout drogue bi, lu foofu lañ koy fàttee quoi. Dañuy à chaque fois rek buñ ko bu amee dañ ñaan diw dafa drogué wu mat, maanaam licidul quoi. Waaw, te nit boo licidee am na yoo xam ne ni sa xel du la ko may ba nga koy def quoi.
Macha
État bi nag moom ndigal kii bi nga xam ne moom la war a jël, yoon bi nga xam ne moom la war a jël pour aar jeunes yi, mooy gis nañ ñëpp commissaire li muy def fan yi, moom 20 heures mu commencé def ramasse, te loolu lu baax la. Kon tey jii bu jotaatee nouvelle bi moom commissaire, lii dina ko métti trop. Ñoo ngi koy masawu nag, moom bu sañoon du demee nii, waaye ndogalu Yàlla suñu borom la. Waaye it moom it na gën a farlu, gis nañ liggéeyam te moo ngi liggéey, waaye na gën a farlu, gën a taxawu askan bi. Bépp renfort bu mu amoon comme keroog ni mu ko defee, mu gën ko wàccewaat ci dëkk bi, jàppale waat Tivaouane, ndax soxla nañ ko bu baax.
Ndogalu Yàlla la suñu borom, taxawaay bàngook li nga xamante ne moom la ndaw ñi wax. Tey nag ñu gisaat fi beneen ndaw boo xamante ni benn koo xamante ni yaakaar nañ ni xalaatam maître. Tey ji situation bi am Tivaouane, ban jàngat nga ci am yow?
Waaw, tamit loolu moom boo xoolee éducation bi moo des ci xale yi. Dama naan bu fekkee dem na ba ndaw di quinze, am na lu waral loolu. Mboolem loo gis nag mën nañ ko saafara, mais boo gisee xale dem bay quinze bay jëm nit, xëy na tamit du tayefam, ndax bu fekkoon ànd nag sagam du ko def, waaye du tayefam. Waaye li may ñaan gaay mooy peuple beeg ñëpp, état bi du commissaire moo ko mën a régler, du ndey yi, du bàyyi, du doom yi. Dañuy booloo jàppale xale yi. Mboolem arrêt yoo ci mënti gis, man ci lay njëkkee mooy arrêt yi. Arrêt yi ñoo yàq affaire yi. Ay arrêt yu bëree bëri ngi fii, da ngay dem fekk fa ñii di quinze, ñii di tuux, ñii di jaay yàmba. Loolu musul am si Tivaouane, waxuma la feneen de, musul am Tivaouane, kenn musu ko xalaat. Ba dema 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 dem bañ naan nit rey na fi nit, wala nit agressé na fi nit, wala nit def na fi lu nekk nit. Kon dañu war a jàppale xale yi ci kaw nag. Ku ci nekk ñu fekk la ci ñaawteef, duñ la dóor, duñ la def dara, dañ lay xëcc utal la liggéey boo xamante ne lu baax la, lu correct la, nga nekk ci jàpp ci. Man loolu laa gis moo leen di dimbali nag.
Médine, ñaari ndaw yu doon jàppante ba ki nga xamante ni kenn ki ñàkk ci bakkanam. Ñu gis ni situation bi dawalkatu Jakarta yi dañ ci am wàll bu mat sëkk, ndax gis nañu ñoom ñaar ñëpp ay dawalkatu Jakarta la ñu woon.
Waaw, di wax ne Li ngeen def rafet na trop, am nañ ci kontaan trop, ndax instant yi moom toll nañ ci état boo xam ne bii ndax nguur gi war nañ see jóg daal dox ci seen jéego, ndax fi mu toll nii moom am na si loo xam waajur yi dëgg la yaruñ seen xale yi sax, mais xale yu ndaw xam nga kenn maanaam la si misaal kenn bëyiwul ko nii, mais tey da ngay gis xale yu ndaw yoo xam dañuy tux di gens fii di def loo xam nga mooy loolu. Te nit moom buy dem bay gens di tux su ko amee bu xasee ba mandi bu xolam feesee lu ne mën na koo def, bu ko amutee it bu xolam feesee lu ne mën na koy def. Mais bu fekkee dooy tux dooy def loolu, sa xol bu feesee di nga ànd ak sa xel, di nga xam nan la ak naka la. C'est parce que lii moom kenn rafetlu du métti na trop trop trop, mais nag Yàlla mooy bind doomu aadama njaay nag kii moo koy rey wala kii la. C'est parce que lii moom lu Yàlla tuddoon la, boo ko Yàlla tuddoo kenn mënu si dara. Mais it nag foofu nit ñi dox ci seen jéego daal, ndax lii rafetul. Doomi jaamur joo xam nga tey benn saa rey na ko léegi fi mu toll nii moom mooy loolu, xam nga lii rafetul wax dëgg. Waaw, mais xam nga tey lii gars yi di wax rek ñu baax ñi ñoo yàq ñu bon ñu quoi, ndax tey am na si ñoo xam dañoo ñëw di liggéey si Jakarta di teral seen i waajur di yor seen i soxna. Man mi wax ak yow dama yor soxna di liggéey, Casamance laa dëkk, damay liggéey fii di yónnee seen kër si saako ceeb bu jeex maa ko jënd, yaakaaruma pour ci Jakarta yi laa yaakaare. Am na si ñoo xam nag ñoom dañoo ñëw Jakarta yi noos lañ ko jàppee, am na si ñoo xam ne dañuy ñëw moom pour affaire deal rek. Dëgg la Jakarta yi ni ñuy liggéeyee di teral seen waajur la Jakarta yi di yàqee ci dëkk bi, ndax c'est parce que Jakarta yi li ñuy yàq sax mu ëpp li oto yi di def.
Waaw, métti na lool ndax xale la comme ñun ñoo bokk benn liggéey bi, mais xam nga rek nu fa demee. Mais si bu dee yoon lañ ko teg, lu lislaam dégal nañ ko def, da koo rey nañ ko rey ak nu mu mën di kaa demee nag, nu mu mën di kaa demee fekkee da koo jam nañ ko téye jam bu jeex tàkk.
Salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu. Tey nag ñu ngi dajeeg benn ndaw ñu koy wax Mama Fall, mu nekk koo xamante ni tey jii Tivaouane su waxee ñëpp dañ koy déggu. Mama, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay sëñ bi, noo def?
Mama, na nga gisee situation bi xew tey Tivaouane, mu nekk loo xamante ni daan ñu ko woon gis Tivaouane, tey jii mu dal Tivaouane, ne nga ko gisee ak ndaw ñi yor Jakarta yi?
Ah, doy waar rek, ndax ñun moom am nañ ay frères yoo xam ne ñu ngi ci tali bi, waaye question lay posé askan wi, laaj leen ndax waajur yi ñoo yaratul ca kër ga, wala mbedd mi dañoo yàq ndaw ñi, wala comportement yi moo changé. Vraiment li ñuy gis doy na waar, ndax bu nit naree tiim nit jam ko, loolu nekk loo xamante ni lu Tiwaawoon gépp di naqarlu la. Nekk xale boo xamante ni xamoon nañ ko ci yaru, xamoon nañ ko ci lépp, mais nag juste waroon nañu xoolaat comportement yi. Waxuñu arrêt Jakarta yi bon nañ, waaye ma ni àndandoo yu bon ko ci bawul di nga dugg ci guute goo xamante ni ëllëg si biir doo xam koo koy nettalee. Fi mu toll da ngay lor sa ndey, lor sa baay, lor waa kër ga, ndax bu ñu yemoon fi leen seen ndey yemaloon ñu dem liggéey wàcc dikk ñibbisi, amaana luy xew lu baree bari du am. Ndogal am na, mais ndogal du la fekk sa biir kër, du la fekk sa biir néeg. Ci tali bi rek la ndogal di dale, ci tali bi rek la naan jam na ko, rey na ko. Mu nekk loo xamante ni situation bi lu ñëpp constaté la, loo xam ne lu metti la vraiment. Ah, posé waat askan wi rek, laaj leen lan moo xew.
Tey jii ban taxawaay la sécurité wala ñi nga xamante yor kaaraange dëkk bi war a taxawee ba loolu noonu jëyee boobu mu gëj fi war a mu bañ fay amati?
Yaa ngi gis chaque instant ñu ni ramasse am na, ñu ramasse nit yóbbu, bu ñu xëyee suba ñu ñaan mu génn. Tey nga ramasse nit mu yor loo xamante ni amaana bu ko sarak utiliser woon dana tàggu ak sagom, nga ba ko mu doxaat ci mbedd. Correction moo amul. Nanu
Kon jàpp nga ni ndaw ñi dañoo lucidul moo tax dañuy jël lu ci bokkul.
Am na ci ñoo xamante ni li ñuy def du seen sago, ndax nag wax dëgg Yàlla nit ku normal doon nit kese nga mën a am xol, waxuma sax rey, mais nga tiim nit ñar jam ko, loolu nit ku normal mënu ko. Nit ku normal du ko def, on se dit la vérité. Ndaw ñi la plupart, du ma ni ñëpp parce que règle boo gis am na exception, mën nañu jàpp ni tux yamba ci la, mën nañu jàpp naan sàngara ci la, mën nañu jàpp ni yeneen ak yeneen àndandoo yu bon. Il faut que ndaw ñi sootaat seen comportement bu baax a baax, ndax on sait jamais ñoom ñooy nekk ay magi ëllëg, ñoom la ñu yaakaar ngir ëllëg ñu defar réew mi. Kon bu ñu gisee seeni ndaw yu mel ni def loolu, war nañ leen a jubbanti, teg leen ci axe, ndax li xew vraiment metti na, ñaaw na, te ñëpp nga koy ñaaw.
Asalaamaaleykum mbokk waa Kaddu Askan Wi TV, tey nii ñu ngi tey ak le président conseil communal de la jeunesse, moom mi ŋànk li nga xamante ni lépp yëngatu ndaw ñi. Président, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Président, tey si situation Tivaouane bi ñu gis ni tey ay ndaw ñoo fi doon jàppante ba kenn ki ñàkk ci bakkanam, ñu gis ni tey Tivaouane xaw na yëngu, ñenn ñi frustré nañ, ñi mer nañ, parce que situation bu daanu am Tivaouane tey jii am na Tivaouane.
Waaw, di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di masawu ñi ñàkk, di leen jaal, di ñaan Yàlla dëddu di noflaayam, Yàlla xare ko aljanna, yeggalee fa ndawam, di masawu famille bi yëpp. Di wax rek ne dañ koy déplorer parce que neexul ci xol nga dégg na ay ndaw ñu ngi jàppante ba kenn ñàkk ca bakkanam.
Tivaouane nag méngoowul ak loolu, du benn dëkk sax buñ ne méngoo ak loolu, dafa rawati fii ci Tivaouane. Bu ñu sañoon lii am du am Tivaouane, mu yem fi bañ a amati. Di lancer rek un appel ci ndaw ñi, wax rek ne àdduna boo ci nekkee di ndaw da nga war a bàyyi xel lu bari d'abord, mooy benn. Ñaareel bi tamit aussi ñu lancé ne ñun ndaw ñi ñooy mujjee nekk ëllëg ay mag, te mag mooy mujjee am réew ni ko wolof di waxee. Gannaaw ndaw mooy taawu, ni, comment dire encore, ndaw mooy taawu, moo yanu kii mbir mi bu ëllëgee moo ko sotti. Comme war nañu jàngat ci loolu d'abord. Beneen bi des di wax rek ne service de sécurité tamit ñu gën a bàyyiwaat xel dëkk bi, gën a bàyyiwaat xel population bi, gën leen a jege pour ñu mën a éviter yu mel nii. Mënuñ nag policier bu nekk boole ak benn nit booy topp, mais léeg-léeg ñu bàyyi askan wi xel ba yu mel nii aussi di bañ di am dina gën trop, parce que sécurité buñ dee xool bor boobu dañuy wax ne tey jii fekkoon taxaw lañ leen dëgg dëgg dëgg, xëy na Yàlla mën na def jàmm ba li xew nii du xew.
Président, dañoo gis ni situation bi mu amee ñëpp seen xel yi dafa dem ci Jakarta maani, ñu jàpp ni kat liggéeyu Jakarta amaana lu baax la, waaye ñenn ñi tamit gis nañu lu bon la.
Mënuma gis ne lu bon la, te it du ma wax lu bon la, ndax ay borom kër, ay responsable ñoo ci nekk yor seen kër di ci liggéey, di ci daan doole, di gagner seen vie, di leen yóbbu. Loolu nag aussi métier moo dem mu nekk am na lu cay rax. Comme nag mbir mi su leen amee lu leen rax, ñoom ñooy xool ci seen biir nan lañ koy seppee, ndax lii am ni du kenn kenn ku koy rafetlu ci dëkk bi d'abord mooy benn, te mën na arrivé ku nekk. Mais nag aussi ñoom en tant que responsable nañu gën a ñaaxaar seen bopp. Wolof day lépp naan ku màggee nopp di sa magum bopp, te fii dëkk bi toll ku ci nekk métier ma nga nekk di ci tedd, fulla ak fayda rek nga ca war a mën a wane pour tedd ci convenablement, yóbbul sa kër ñu dund. Mais li am nii moom métier mu nekk yaakaar naa ne mën na ko sax gane si, ndax moom xeex jàppante ba kenn ñàkk ba kanam du lu kenn souhaité, du lu kenn bëgg. Mais li ñuy wax rek ne ndaw ñi nañ dellusiwaat seen sago. Adduna amul lenn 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 lu fi waaye di xëccoo ba mu jar ko, ndax tey jii bu lépp jeexee dañuy dem bàyyi ko fi. Moo tax ñu war a gën a góorgóorluwaat, gën a xoolaat mbir yi am ak lii xew pour Yàlla mën ñu suturaal ba mbir yi daal ba ñaamati, incha allahu rabbi.
Jërë ngeen jëf, kooku mooy le président conseil communal de la jeunesse. Ndaw li jëmale ko sécurité, jëmale ko aussi tamit ci yaay booy yi, mu nekk ay kàddu yu am solo. Di leen gërëm, di leen sant. Kaddu Askan Wi TV, la voix de la jeunesse.